Ngi combat baa ngi noonu mbokk yi, ci diggante Onde le Fou la, ci diggante Onde le Fou ak Lamsa Ndakaaru. Mbokk yi, Lamsa Ndakaaru moo féete à gauche, Onde le Fou mbokk yi moo féete à droite. Numéro 2 la nekk mbokk yi, doon huitième combat. Arbitre bi wax na leen mbokk yi li làmb nungu, li làmb bañ. Arbitre baa ngi noonu mbokk yi, sifflé na combat bi mbokk yi, ci diggante Onde le Fou numéro 2 ak Lamsaane wala Lamsa Ndakaaru. Lamsa Ndakaaru la mbokk yi, ñaan na dox na ci kaw, mais ñoom ñaar est-ce que Lamsa Ndakaaru sàccul doole wala jaan tuuti na dagar gaang ca biir Onde? Mbokk yi, mu ngi noonu, moo doon huitième combat de la soirée. Lamsa Ndakaaru, attention, laa ilaaha illallaah, waaw waaw, mais weex na de moom Onde. Waaw, mais Onde, est-ce que jàppante bi wóor na ci yow? Waaw, laa ilaaha illallaah, doole doxul jàmm. Waaye Lamsa Ndakaaru waay, waaye doole doxul jàmm, doole doxul jàmm yawit. Waaye Lamsa Ndakaaru, Lamsa, waaw waaw, waa xale baa ngi noonu, mobilisé na de. Waa Lamsa Ndakaaru la nu koy wax, waaye def na lu rëy. Waaw, vite fait bien fait. Waaw, doole doxul jàmm, jargandalu na. Waaw waaw, moo ngay jargandalu. Waaw, bu la neexee, mais yaa daan. Waaw waaw, un combat n'est jamais gagné d'avance. Bu la neexee def lii, yaa daan. Lamsa la nu koy wax, Lamsa Ndakaaru mobilisé na, bëri na bëri bi, daanu na daanu bi, waaye on na ngay daanu Onde, mais bul yokk sa jëlli. Onde daanu nga, demal ñibbi, bul yokk sa jëlli, ki da la ëpp doole. Boo jëlee ci combat, mais da ngay jël koo tollool. Waaw waaw, vite fait bien fait, vite fait bien fait la. Maa la wax loolu. Dama ne waaye Onde waay. Daan na ko de. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw, kookoy Lamsa. Xale yaa ngi naan oh oh, mais Lamsa, waaw waaw. Waaw, Lamsa ngi noonu, bëri na bëri bi, daan na daan bi, mobilisé na. Xale yi su mel ne seen ay tiset di ko wëndeel. Waa lamb yi la, culture la. Waa lamb nii la, sport la mu set doon, waaye sport bu ànd ak culture. Ñoo ngi noonu mbokk yi, waaye le 12 juillet, Jàmbaar Production moo nu woo ci diggante ki nga xam ni mooy Mbaye Gouy Gui, Ñang Baalo, muy combat bu doy waar. Waaye Coly Faye 2, Petit Lo, waaye boobu combat waay Mansour Ba moo na ci woo. Waaye dégg ngeen combat yu mag yi mu décroché, Franc ak Reug Reug le 31 janvier. Waaye balaa boobu le 6 décembre ci diggante Diop 2 ak Gris Bordeaux. Waaye Mansour Ba, waaw waaw, noonu la. Mais mbir boo ca nekkee ba dem te bàyyi woo ca dara, mais defoo fa dara. Merci tuuti na, waaye ku deful dara doo ko dégg. Lambi amateur boo ko déggee, Mansour Ba moo ko def. Maa la wax loolu. Waaye combat spécial bi lay waajal bëre ci diggante mbir mi cey boobu combat ak Caatu Jolof. Caatu Jolof ak mbir mi. Maa la wax loolu. Caatoo war a bëre. Caatu, maa la wax loolu. Caatu Jolof mbir. Jaajëf. Waay père waay.